Xale boobu nu mu tudd te dafa rafet, Mariam naa la xaw, ñooñu di la pousse, ñu ngi jàpp seen papa, jàpp seen yaay, jàpp seen. Non mais c'est vrai, après dañ lay pousse, yow ngay wax rek, bul def boobu erreur. Après même personne yi ñooy ñëw naan la yow yaa fi nekkoon di xuloog sa famille, yow yaa fi nekkoon di xuloog sa nangam, fekk ñoom ñoo la pousse. Ne tombe pas ci piège yu demee noonu. Malick Naar, ok, il est pas parfait, ok, mais y a pire dans la vie. Am na papa yoo xam te ne reconnaître ñu sax seen doom ci biir àdduna bi. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Live ba nag démb déglu naa ko, mais d'après dama nelaw, mënuma toog ba yenn heures yi. Léegi sama jëkkër dafa naa ma 2 heures fu mu jotee, maximum 2 heures du matin, 1h30 damay tëddi. Non mais c'est vrai, j'ai une vie, vous voyez. Mais prends soin de ton père. Il est pas parfait, ok, il parle beaucoup, ok, bari na wax nag, mais mënuma woon yéeg foofu comme dañ maa tere wax, mënuma woon yéeg di wax dëkk bi di réerate, ñu dugal ma ci seen problème. Mais fallait que ma wax ko. Dëkk la, il est pas parfait, mais au moins reconnaître na leen, au moins indi na leen kër ga, au moins jox na leen lekk ngeen naan. Ok, lekk ak naan du dara, du toujours lekk naan moom mooy dundal nit. Donc Malick su ma nee na ko jàppale, jàppaleel sa njaboot, parce que Soso lépp lu muy xeex bi wam du pour ma Samba, du pour ma Demba, du pour ma Anta, du pour ma Numbe. Su may xeex di tabax samay tabax, samay doom laay rawale. Dama leen di wax dëgg, nëbbuma li may def ak li may wax. Samay doom ñi ma jur, n'empêche bëgg naa ñeneen ñi, mais ku si nekk sa doom nga am. Donc je suis désolée, pareil, le temps aussi ngay jël xaalis bi di ko joxe, la preuve, jël ay millions may ko fi di jënd nit te bëgguñu la. Non mais c'est vrai, parce que c'est pas l'argent qui achète l'amour, il faut laisser l'amour venir naturellement. Et ça, tu essaies d'acheter l'amour des gens, Malick. Il faut pas faire ça, don't do that. Laisse les gens, la communauté sénégalaise t'estimer, t'aimer, normal. Sur ce point, ta femme, elle te l'a dit aussi, elle a parfaitement raison. Là, tu gaspilles de l'argent, un. Deuxièmement, gis nga nu mu fi mujjee. Donc prends cet argent, dis-toi na la jàngal àdduna, lépp jàngat la, nga jox ko say doom, ñu tijji seeni affaire, tijji seeni boutique, peu importe, wala nga rawale leen, peu importe, jëndal leen ay terrain, tegal leen, wala des trucs du genre. Même suñu liggéeyu sax, nga jël xaalis boo daw jënd terrain, ay terrain pour say doom, teg di leen tabaxal ndànk-ndànk. C'est-à-dire xale yi déjà dañuy am départ. Ah oui, fu seen moroom di xeexee kër ëllëg, ñoom duñu xeex kër, dañuy xeex nan la ñuy demee ak lan la ñuy lekk, ndax seen ndey ak seen baay tabaxal na leen. Yàlla su la may astuut rek, def ci lu war quoi. Faut pas faire des bêtises comme ça. Et les autres pareil, c'est votre père, faut arrêter. Loolu baaxul, c'est pas bien, pour dire vrai, faut pas faire des trucs comme ça. Ah man gisoo leen yenn nit yi bu ñu ma sosalee fii, xam nañ lan laay bañ, dama fonk sama yaay, ñu sosal ma ne man dama wax lu bon sama yaay. Affaire bi ñoom xam nañ ne metti woon na ma, mais metteetuma pour dire vrai, ndax xam nañ ne dama fonk sama yaay, xam nañ ne barki laa ilaha illa la may taxaw man soo mi ngi may dégg, ma raxas sama tànku yaay. Déggoo ma de, pédicure ko, dama sawar. Lu rafet lu ma gis jëndal sama yaay, lu baax lu ma gis defaral ko. Su ma demee Sénégal gis ne yii meuble xaw naa xaw a am tuuti truc, gaa yaa ngi may dégg, mënumaa toog fi di duul, ma changé lépp, jëndaat chambre yu bees, jëndaat salon yu bees, jëndaat micro-ondes yu bees, jëndaat cuisinière yu bees, et ñu nekk dans de bonnes conditions. Laaf cet, ñu ngi si jàmm de, du ñu nekk fenn naa nit may ma wala dara. Sama yaay su rombee day sol lu rafet. Ah oui, la fa yaay ak yooyu yu génn, cuub yu génn, jasneer lu génn, ma jënd fay fii à distance TikTok, fay ñaw bi pare à distance, mu kontaan. Loolooy nit. Mais je suis désolée, pareil contrôle sa yaay, pareil lu muy sol, parce que en fait mère yi arrive un moment donné, yaay yëpp la, ñoom dañuy bàyyeeku parce que ay mag lañ, ay mag lañ, dañuy bàyyeeku, dañuy préféré ñëw sol lu oyof. Fekk soo moytu seen armoire bi fees na dell ak jasneer, ah fees na dell ak ay soo moytu brodé la fa yaay xew, ah sabaroski wala yu kenn xamul, ah mais dañuy jëm mag tellement que ne dañuy yeewu soo moytu xëcc benn affaire bu yamamaay dem sol ko, ndeysaan toog, parce que ay mag lañ. Te yenn yi tamit mooy loolu daal, mooy loolu, naay sul rafetul, génne leen si mag yi quoi, pour dire vrai. Ànduma si de, man moom dëgg rek laay wax, génne leen si mag yi, ay kilifa lañ. Yenn yi dafa ñaaw. Te man li ma choqué mooy ki filmé maire bi. Kan moo filmé maire bi? Yow mbaam xuux nga. Soso mënul filmer maire bi, internet mënul filmer maire bi.
Kali lu mu jotee Malick mënut a daw yónnee ay nitam, mère bi bàyyi leen mu dugg seen kër ñu filmer mère bi. Ku ko filmer kenn la si yéen, te ku doy waar nga yow mi filmer. Mbaam xuux kuy jàpp mbaam xuux na la jàpp, kuy bàyyi na la bàyyi. Waaw, ku doy waar nga, ku nuuna raasalu bon nga yow mi. Waaw, kenn si ñoom moo ko filmer parce que loolu réfléchissez. J'ai posé cette question, peut-être Kali gisu ko, mais c'est une question très pertinente. Na lijjanti kan moo filmer mère bi. Rafetul, rafetul. Nan la Kali def ba jot si yow sa maam, sa maam bu ko def loolu? Man, what the hell? Sa maam di toog di wax bu ñu kenn fat fii problème famille fépp lay am. Sosoo am na fi bosa moo am mu siiw fi, léegi fàtte nañ sama bos bu gën a garaaw ñëw, ainsi de suite, ainsi de suite. Fii koy seet fii ñuy taxaw fi 400 et quelques problèmes yi, xoola 400 et quelques followers yi, ñoom ñi ngi am seen problème mu famille aussi, dañuy jote ak seeni sœur, dañuy jote ak seeni frère. Parfois nga wax ak sa yaay xaw a kàddu bi xaw a kii, et alors? Mais jarul toog nga filmer sa maam noonu ci nu mu sol. Yaay mbaam xuux yow miy filmer ko, ku doy waar nga, ku doy waar nga. Nañ ko wax te de dee nag, ku doy waar nga. Donc Malick lu mu mer man côté boobu wax na si dëgg nag, ndax Kali nekkul naaw naaw wala aada bakata nekk naaw naaw ba mën a jël yooyu vidéo. Ñoom lu ñu am fit fit am téye àddina déggoo ma de, mënuñu yónnee seeni élément inconnu ñuy dugg ci kër jàmbur yi nii. Ki ko filmé mbaam xuux nga, kuy jàpp mbaam jàpp la, kuy bàyyi mbaam na la ba doy nga waar. Sa maam ngi toog taraxlaayu noonu, sol lu oyof, nga filmé ko, nga filmé ko sa cëru maam yi nekk ci biti. Non mais c'est vrai, c'est vrai, ça se fait pas wesh, et arrêtez. Non, biir kër yi sax wóoratuñu ay vrai mbaam xuux. Génération bi c'est une génération de merde quoi. Non mais franchement, réew ba dof pour lan seen réewa ndey yi da ngeen ci génne Macky nag. Non mais franchement, génération bi dañu réew. Moo tax dee leen xool bu baax, bu leen kenn filmer, bu leen kenn filmer. Je vous jure, man dem naa Maroc, dugg ci bus bi, benn gel xam naa ay l'an 2000 lay juddu, génération réew lañ, du ñëpp nag, di ma filmer nii, ma xoola, ma génne sama téléphone, maa ko gën a dee di ko filmer. Mi ngi toog ne nii kanam gi ak xeesal gu mooy gi ak soxoraayam ak camembert ne nii mi ngi may filmer, xam naa pour seen ma Snapchat ay xaritam pour xam naa ñuy critiquer. Ma génne sama téléphone, mu koy filmer, mu ma koy teg, ma koy teg, mu jékki-jékki xam ne maa gën a dee, mu wàcce téléphone am, ma ne ko nii xool ko, ne ko gis naa la vidéo bi su duggee rek ma dugal la, nga xool sa kanam nu mu modde. Sénégal njaay ñëpp xam ko, lii rek la. Su ko nuyu naa la, mais je suis désolé, da ngeen di fàtte ki filmé ba weer meer bi. Waaw, parce que ñëpp Kali la ñuy dal. Ok, Kali am na défaut wam, am na qualité wam, am na comme ñëpp, teewul dañ koy wax dëgg, mais rafetul. Maire bi mag la, ki filmé moo gën a doom, waaye yaay mbaam, yaay mbaam, nañ la ko wax. Su ko wax leen si loolu. Non mais franchement, mbaam la moo filmé. Mais baa ngi toog di wax ak Malick, problème de famille looy filmé loo waaye yow dañ leen di noq. Non mais franchement, et ça, ces trucs comme ça, c'est rafetul, faut arrêter. Ki filmé jarul yërëm, ah xaw ma kan la nag, xaw ma kan la, mais jarul yërëm. Et je vous jure, kooku pourriture la, ki filmé pourriture la, jarul yërëm, jarul yërëm. Sa maam ngi xuloo ak sa papa wala ku mënti demee, wala sa cousin wala ku mënti demee, looy filmé? Moo tax kër yi sax wóoratul. Dee leen xool bu baax soo leen toogee, je vous jure, bu leen kenn filmé. Soo leen génnee pareil, bu leen kenn filmé, wala soo leen di génn def leen tout ngeen correct. Taf taf la ñuy taal seen téléphone ne la faraj faraj faraj, doo leen ko laaj. C'est grave. Boobu ñu bari dañ ko fàtte. Bii ma wax na ko lijjanti, moo filmé. Soxor nga torop yow mi filmé, yaa toj àddina bi, yow mi filmé, yow la, yow la. Maa leen di filmé doomi jàmbur yi. Waaw, te ñoom ñooy ñëw sa kër, lekk sa lekk, naan sa naan, naan sa café, génn douche, dugg sa douche, jaxase fa, ndax dañuy tilim. Seen xol yi nu muy tilimee noonu la seen comportement di tilimee. Jaxase sa douche bi, duñ ko raxas, lekk sa lekk, nga def leen xaalis, jox leen ci enveloppe, ñu filmer say doom, filmer sa jëkkër wala filmer sa yaay. Non mais c'est vrai, wala sa maam dem. Dañu baadoo la, jikko baadoo la la, jikko kaasos la, ça se fait pas. Eh, je vous le dis, c'est vrai.
Dal na ma fii de, di ngeen gis ma doon posté bébé Barxam ki ñëw fii ni lekk sama lekk mi day nduroo kooku sax, day nduroo doomu Mariam Naar, benn lañ ci comportement, ci yëfi reewande quoi, waxi reewande. Non, wax day am limite. Waaw, je suis désolé, nit loo defaan defaan sa yaay, sa papa aussi sa papa la, faut arrêter hein di reewande. Ñëw pare lekk sama lekk, naan sama naan, ma jël sama enveloppe defal ko ci mille et quelques euros, fay graisse, yóbbu ko fépp. Et je vous jure, et dafa filmer samay doom joxe. Loolu lañ lay fayee. Moo tax sama kër man soo kenn dootu fi duggati lu dul sama yaay booy mu leex ak samay frère. Nga ca des ñëpp nañ def jàmm. Mais franchement, franchement, lu ndobin rey sa maam, soo séenee lu ñuul da ngay daw, parce que ñoo lay fekk nga toog sa kaw na ñoom ñuy sa mbokk, lu mënti doon war laa suturaal wala sa doom wala sa dara. Ñooy ñëw jaay la ay aadamo, jaay la ay kali, jaay la. Ñoom sikk nañ, dama koy wax te dama koy wax yëg live kali wax ko, moom xam na. Mais ñi gën a sikk mooy ñi leen wër. Kon yàlla nañu yàlla musal ci genre nit yooyu, mbokk yooyu nag, wala genre doom yu mel nii, wala genre sœur yu mel nii, wala frère yu mel nii, wala cousin yu mel nii, wala cousine. Onze billahi mina sheytaan rajim. Waaye yow daw leen ne aw gauche ñu aw droite, ñooy ñëw dugg sa kër xawi sa sutura. Man du dama soxor de, j'ai l'espace pour faire ay tontine, j'ai l'espace pour woo bongo maani, xam naa ñëpp, xam naa rakku Mbaye Gueye Faye mi ngi may déglu ak ñëpp. Mais ci biir képp koo mënti invité, ci biir ñooñu di ñëw sa kër, am na ci ñoo xamante ne dañu gaaw ci filmer doomi jàmbur yi, gaaw nañ ci filmer jëkkëru jàmbur yi, gaaw nañ ci filmer waajuru jàmbur yi. Ni su la invité këram da ngay yem, wala nga nekk sa kër, du lépp ngay filmer di ko fi dugal ci réseau. Faut avoir des limites. Rawatina sa maam booy mi ngi toog tarax laayu, soo moytu tàngaay bi sonnal na ko, mi ngi ko doon rey instant boobu. Mais bi dama kaa xaw a yërëm de, et je vous jure, parce que mag la, elle pète les plombs, elle pète les plombs la dame, di yuuxu. Yow da ngeen di sonnal nit ba nit ki di péter plomb. Et mère la, et elle a besoin, waaw, zen, tranquillité, relax. Pas muy ngeen koy pételoo plomb ba mère bi di dagg ndey di dem, di dagg ndey di dem, yéen a ngi koy dofloo sax, ndax dépression ñëpp ko mën. Te yéen da ngeen di dépression nit yi, di dépression xale, di dépression njagamaar, di dépression loo ay mag kilifa yoo xamante ne ndeysaan leen yàlla na ko yàlla may gudd fan, may gudd fan ñu ñëpp suñu waaji yi des. Non mais franchement, mais li leen dese bareetul, donc faut les épargner, bordel de merde. Non mais c'est vrai, il y a des limites. Ça fallait que j'en parle parce que démb maa ngi si live bi, mais dafa bari nit, mënuma yéeg. Su ma yéegatee ñu boole ma ne waxati naa dëgg, tojati naa dëgg dëkk bi, waaye li may wax toujours dëgg lay doon. Waaw, loo leen jote jote jote, je suis désolé, kilifa bi nañ ko si génne. Waaye dem di filmer sa maam bi jur sa papa wala dara, e ñaaw na, e ñaaw na. Maam bi lu mu tàng xol tàng xol, lu mu doy waar doy waar, sa maam la en fait. Et stop, nous sommes pas des, nekkuñu ay ñu gëmu yàlla. Da ngeen fàtte loolu, mentionné leen loolu. Ki ko filmer kan la? Yow yaay mbaam, man maa ko wax, mbaam nga. Ki ko filmer laa wax nag, xaw ma kan la, waaye xam nga sa bopp, mbaam nga. Kenn du def loolu sa maam, c'est pas bien. Ay mala lañ. Non mais franchement, c'est pas bien ça. Ma xam ne su ma yégee foofu 17 000 personnes rek, dëkk bi day riir, ndax dëgg bi la ñuy bañ a dégg te dama koy wax. Tata Zeyna moom mi remercier naa la démb, déglu naa la, wax nga dëgg, dëgg bu wér péng nga wax, dëgg bu wér péng. Moo tax moytu leen reewande baaxul. Xale ya yaru leen di, moo tax ngeen jékki-jékki dox seen tànk yi di rëq, wala ngeen jékki-jékki di am ay hémorroïdes, jékki-jékki lu bon di leen dal, ndax di jàpp mag yi di toroxal. Xale l'an 2000 dañu réew quoi, ak l'an 2010 da ngeen réew. Non mais franchement, yow na da ngeen réew hein, et c'est vrai hein, il faut dire la vérité hein. Ça se fait pas, il faut le minimum quand même de respect quand même. Hey, bon sang, ñàkk kersa, saf la mi réew, pourquoi faire? Mag lu mu sikk sikk sikk, ok, sa maam la, lu mu tàng xol tàng xol, fii ñëpp am ay maam parfois yu tàng xol, parce que plus ñuy jël âge, plus ñuy tàng xol. Parfois par exemple sa yaay mënoon na calme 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 bu garaaw ye, mais di jëm mag di naqari deret, mën na ne dangay muñ, mais pas dem di dem filmer sa maam booy di ko jox kali wala di ko jox qui que ce soit. Faut arrêter, faut arrêter, faut arrêter ça. Ça, Dieu va vous le payer hein. Les gens vous applaudissent comme ça, certains hypocrites, mais c'est pas bien qu'on se dise la vérité.
Ku fi wax dëgg nag ngeen ne kii daa fa sikk wala dafa dara, waaye dëgg ku ko dégg xam ne lii dëgg la. Zéro éducation. Mère bi su soloon lu rafet sax waaw, mais di toro loolu loo ci jublu toroxa sama solo lu kii, soo moytu dafa tàng, soo moytul sax am na ay jasneer, soo moytul am na ay truc, mais mag la soo moytul dañuy préférer parfois ndeysaan tëñëx laay. Non mais c'est vrai, wala ñu sol seen sëri def nii ndeysaan toog seen kër la ñu ne, mais sa kër sax da ngay dem ba amatoo fi sécurité. Non mais franchement, et c'est grave hein. Ba sa biir kër ñu waxoon ne dañuy séjourné ci hôtel ba, ndax dama ne ko doo ñëw sama kër, sama kër kenn du fi ñëw di filmer sama jëkkër, di filmer samay njaboot. Pour dire vrai, ça moom c'est fini, parce que je préserve sama intimité. Te ku nekk daa sikk maa tey, ndax lu ndobin rey sa maam soo seenee lu ñuul da nga laali. Sama copine bi pareil, et elle m'en a voulu parce que j'ai pas pu dormir à l'hôtel avec elle. J'ai pas pu parce que je suis pas habituée. Fii laa ñëw fanaan, fay benn partie, mu fay moom itamit, ndax ñàkk ma fay lu ma ko fay lépp, ma def caution bi ñëw fanaan sama kër xëy. Waaye après lu ma fayee expliqué naa leen ko, ay saaga la ma fay, ay xas la ma fay, war na fii nii wër Luxembourg, ma dugal ko resto bu nekk mu kii ma. Ay baadoole lañ nit yi, rawatina yenn Sénégalais. Et dañuy waxante dëgg, ñëpp ngi xas Malick di ko xas, mais ñu ci bari nañ waxante dëgg, encaissé nañ xaalisam un. Deuxièmement, d'accord, wax ju bari ji Malick please da nga ko war a wàññi, ku miin sa wax su yàggee dala yàpp. Donc sa jabar wax na la dëgg. Troisièmement, xaalis boobu noonu d'accord jox ko say doom, waaye doom ya nga xamante ne tamit jox leen cër seen baay mooy wax ci. Man xale soo reewee duma la jox dara, voilà. Pour dire vrai, jamono ji man soo xale nga réew ni doo laal dara, ñi laa lay rombee tribord babord 1 euro duma la ko mayeti, fekk maa la doon jox ay milliers d'euros, doo laal 1 euro ndax day yomb aussi. Il faut que tamit ñu xaw a yaru nag. Nit ki mënul sonn nekk États-Unis pareil sonn liggéey liggéeyam tamit yore xaalisam, ngeen def ne nen xaalis bi tamit banque la nag, que ku jóg nag da ngay tibb ku wax mu ñu saaga ndeyam wala genre. Non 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 non, c'est pas comme ça la vie hein. Eh, faut arrêter hein, faut arrêter. Ni soo bëggee dara sa baay wala nga bëgg dara sa yaay da ngay joxe cër, respect. Man je suis désolé, am naa ay doom. Rose su comporté woon nii ma dox ko mbéju dox ah, cëppee ko Sénégal ne ko demal ñu yar la foofu, du caaxaan, du ma ko dóorlu de. Waaye su bu doon def yenn comportement yéen xam ngeen ne Rose dafa réglé ba ne jodd te du ma ko dóor, sama loxo du jóg. Am na nu ma naan ko hey, ne ko jàkk xool mu ne war day dem toog defi fi nit. Rose du xale boo xam te ne day fen dugg si yoonam lu mu nekk, te am na xale yoo xam te ne ay âge am ñu ngi leen di tàmmal lu bon, di leen lëmbaloo, di leen ragajuloo, di leen wax yaa fi toj, di wax saagal, di wax nangam. Non, xale éducation de base, soo bañee ñu dem ba màgg mel yenn façon melekaan yi, soo yar nit ca garab ba ca njëlbéen bala garab bi su dëngee rek jubbantil maama mu taxaw foofa toj. Fi ndafeer ko s'il le faut mooy indi lii, ndax da nga leen ni bay bayal di bay bayal di bay bayal ba ñu ne bay ba ñu ne boy nag réew ba dof. C'est ça le truc. Après nga wër ñu di jooy, ñëw siiwal sa papa bi fii, del sa maam dem filmer ko, siiwal ko àddina, sans compter 17 000 personnes yu taxaw di seetaan ci live bi. Non mais franchement, sans compter dagg-dagg yi et sans compter YouTube ñu fay seetaan, et c'est mondial wesh, ça va pas, ça va pas. Te li gën a metti mooy da ngay toog jàpp sa ñaambur comme sama cas, ñu ñëw dugal la, jël sa photo taf la. Non, lii bokk metti na, bokk metti, kenn xamalu la, ñu ñëw taf la. Et je comprends Malick pourquoi mu péter les plombs. Nit ku si nekk xool ko ci sa bopp, ak loo jote jote nit ki da ngay xool ko ci sa bopp. Yéeguloo tinuloo jékki-jékki ñu dugal la. Tapoter s'il vous plaît, parce que dëgg bi may wax mooy déranger. Nee nañ ma ma vérifier, dafa am ñu may signaler. Di ngeen dégg dëgg de. Naax bi il se vantait d'avoir des enfants réew, alors voilà voilà waa voilà nag, xale da nga koy yar, voilà. Mais nag bokk dafa metti, da ngay bokk ak ñoom ñu ñëw am seen jikko tamit, kole la taf la, kole la motif ibbil sox soxoor yeeg jinax baje yeeg yëpp ñuy dugg ci sa vie. Man looloo ma dal, maa ngi toog régler régler sama régler, kenn xamalu ma. Je vis ma vie, moi je suis comme ça, j'ai pas le temps de mélanger ou avec n'importe qui dugg sama yoon nu ma nekkul. Voilà, man li may xalaat mooy nu ma gën a jëmale kanam, toppatoo sama jëkkër, sama njaboot. Mais ñooy ñëw fekk la, wala xesin la famille dugal la nag ci gaal bu bari vitesse, yow soo freiné wu rek da ngay këpp. Et moo tax le mec il pète les plombs. Soo ko déggee xam ne ne il pète les plombs. Ok, c'est un vantard, d'accord, mais il pète les plombs, il est perturbé dans sa tête. Du coup ku bind wala ko wax sax mu dem saag la. Waaw, te pare na la jàngal.
Tu vas apprendre que la vie, l'amour ne s'achète pas. Un, surtout l'amour des Sénégalais. Donne-les des milliards. S'ils t'aiment pas, ils t'aiment pas. Décroche la lune, tu leur donnes. S'ils t'aiment pas, ils t'aiment pas. Laisse, s'il te plaît, Malick, l'amour venir naturellement. Prends soin de toi, de ta femme, de tes enfants, sans pour autant, man Soso maa la ko wax, n'oublie pas de les éduquer. Waaw, man doom duma jiital. Eh, te Rose ngi nii, dafa rafet ba bëgg a dee, macha Allah, comme Beyoncé. Xale bi xale laa ko def, solo ko jean, solo ko t-shirt. Et déggoo ma de, heure jàngi su jotee taf Rose réveillam su jógee day taxaw laaf ca jug xocc jug taxaw, te duma ko dóor ndax dañuy toog ñu waxtaan, ma yedd ko mu nekk nit. Su defee yenn bêtises, ma ne ko écoute-moi bien, mu ne waaw, ma ne ko loo wax, mu ne lii, ma ne ko dugal nga toog sa néeg. Eh, 15 minutes xale bi day jooy ba réglé, su génnee xonkaay bi day normal, mu def fi nit. Pourtant mënoon naa ko xeewal, ma ne ko amul réew de, yëfi reewande yii, parce que su ma ko bàyyee rek day naan sama papa mooy diw, sama papa liggéeyal na ma, sama yaay. Ah oui, Rose nag macha Allah noble la, bàyyam liggéeyal na ko, ndeyam ngi koy liggéeyal bi Sénégal. Mais duma ko def yu fi reewande yooyu ba muy dox foog ne dafa war a di day ci diggu bopp nit yi. Non, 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 on fait pas ça. Non, xale danga koy yar, soo ko yarul rek ku ngemb sa mbër di ko jox muy lekk ba limité woo sa mbër, suy daan yow lay njëkk a daan. Voilà, yaa ne selon nag ndaw si, yaa ne nag xale yi da nga leen reewandoo. Waa loolu la nag moo tax ñu këlpite ci yow. Yow la ñu njëkk a périer, yow la ñu njëkk ne ya jetli pam. Voilà, parce que mooy loolu, c'est pas parce que xaalis am na que da ku nekk dafa war a jaay garaaw, jara jaay reewande, jaay tur et doucement, ndànk méttiwul, dox ndànk, dem ndànk, egg ndànk. Waaye am as tuut di buddi, da ngay mbëkku bip sa fii ne teew nga jaaxle jaaxaan sa nooni bëgg lépp fii la mindset, ndànk méttiwul. Waaw, naay ndànk méttiwul ak loo mënti am, doonal Bill Gates, ndànk méttiwul. La tête sur les épaules, les enfants pareil, la tête sur les épaules, on marche tout droit, amul wangu juutu ci góor, amul def yëf fii, amul dara. Gis ngeen sama doom bébé ba xam 2 ans, oto lay fowee oto, moom soo ko joxee ay nunus yi da koy sànni, parce que dama koy dëgëral, jéemuma bàyyi sa karawam bi di sëq, parce que fii life bi léegi dafa wëlbatiku, c'est du n'importe quoi. Dama koy wote wote fu góor mu dox normal, voilà, et puis c'est tout. Je suis désolée, mais aussi voilà, faut arrêter quoi. En tant que là, c'est comme si tu te ridiculisais, parce que hier ça m'a fait mal, hein. Wallahi azim, c'est comme si tu te ridiculisais devant tout le monde entier. Ñëpp di kii quoi, dañuy bëgg. Faut arrêter, arrête. Wax ju bari ji wàññi ko. Teew aada baqata yeeg, teew daw ci Kali, teew Kali lu mu sikk sikk am na xol bu rafet. Da benn instant wàcc na, nga wax ko lu touchant, ma gis kanamu Kali, ma xam ne Kali bëri na wax nii, mais mën na def dara ba pare pour faju, mais au fin fond xol bi bonut. Mais nga dal, occuper sa jabar, occuper say doom, yar leen, bul may sa doom yi ñu lay dépasser yenn dépassé yi yam. Voilà, vous pouvez être complice, mais pas yi fi reewande. Xale yi may leen kanam, dañuy yéeg sa digg bopp di berek daggal la nday. Baña ma xam xale bu ndaw mel ni Mareem naa di ma daggal nday fii, gis ngeen ko, dama ko yamale, xoola dama ko tege, dama ko boxoñ ni mouchoir, teg ko ni tege. Elle n'existe plus pour moi parce que xaw ma loolu. Voilà, ndax reewande moom du la yóbbu fenn, dalay yàqal. Reewande yóbbu la fenn, c'est dommage. Mais loo leen réew réew kay, génn leen si mère bi, mère bee ngi toog ndeysaan tënjëx laayu, ngeen jël affaire bi dem filmer ko, ñëpp di dal Kali. Kali balancé na ko, d'accord, loolu rafetul, mi ngi may dégg, rafetul. Waaye nag ki filmer mooy vrai mbaam, te ki filmer Kali nag mënut a naaw ba foofu di filmer. Waaw, mënut a naaw ba foofu di filmer nag, dañu waxante dëgg. Te it lu mu yónnee inconnu, inconnu boobu mère bi du ko tijjee, ki ko filmer mi ngi ci kër gi toog lekk ba suur dem dugg douche. Loolu war nga koo def ci sa deret, war nga ko def sa deret. Non mais franchement, faut arrêter, il y a des limites, il y a des limites. Non, du fierté, du fierté, je suis désolée. Donc du nii ah, am na yoo xamante ne da nga koy mérito, da ngay mérito sa waajur defaral la, da ngay mérito, mais mérito woo ko duñ la. Man de bu dee man du ma la defaral, xoola ñànkatang, dama lay yar, dinaa la yar ba nga xam ne yar naa la, barki laa ilaha illallah, te noonu laa baaxee, waaye dinaa la yar Te coow du jëp ba nga xam ne yar naa la. Beneen yoon di nga régler sa fecc. Man de Rose duma ko permettre yenn, duma ko reewa yenn reewande yi de. Du mu bëgg pourtant pas lépp ma defaral ko de, waaye da koy mérito. Day jàng bu baax laaf cat école. Ma ne ko premier, deuxième wala troisième, su génnee troisième mosu ko génn laaf cat du ko génn, parce que loolu laa ko wax, c'est-à-dire dafay def lu baax, ma mën ko jënd jouer jox ko, sama doom la. Mais nag amul reewande yii nii nii, surtout ay xale yi léegi, xale yi koo ci bay bayal rek ñu am tuuti rek nga jëndal leen kër jox leen wala jënd oto jox leen. Xale yi dañuy foog ne ñoo moom àddina, dañuy suñuy mbëkk nag, yow la ñuy njëkk a mbëkk. Non, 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 je vous jure, eh, faut les éduquer, faut les éduquer. C'est pas une question d'être compliqué ou autre, mais je suis désolée, faut, sinon rek nii la fi demee, ñuy filmer sa maam wala di filmer sa yaay. Non mais c'est vrai, c'est chaud, c'est grave ça, et y a plus de limite quoi. Nga yar yaru ba pare, balaa ngaa yar yaru ba pare. Ah mais tamit moom pareil, j'ai dit Amina Rose mu xool comportement am, na xool comportement am, c'est vrai li nga wax, na xoolaat comportement am, mais wàññi wax. Góor dafay am laay du xaste li may wax, mais toll nañ jamono boo xamante ne góor dafay am personnalité. Vous voyez, man sama jëkkër du wax kenn, parce que loolu maa ko liggéey mu leex. Amul waxa ma Samba, amul waxa ma Demba, amul nangam nangam di wax wax ju bari. Góor da ngay limiter say wax, waroo mel ni genre xale bi di dàgg sante jigéen, dañ la yàpp. Classe, personnalité, dégagement, na nga ndaw tuuti ba mel ni waa jow aada fel sax, mais soo waxee nit yi jox la cër. Personnalité. Mais yow ku romb nga wax ak moom, ku romb nga wax ak moom, non non, soo koy def nga muy jigéen muy góor dañ la yeb. Merci, t'as tout compris. Non mais franchement, c'est ça le truc, hein. Elle dit qu'elle protège sa mère, muy filmer maamam di ko balancer. Non, loolu ànduma si. Dañuy waxante dëgg fii, ku si nekk da ngay wax sa avis ci lépp. Waaw, da lépp lu ñëw fii si réseau, ku si nekk waxal. Man gars yi bi ñuy wax ci loo xam te man dañu fekk tooñ ma, man dama déglu. Waaw, dama déglu. Waaw, merci, amul problème, duma la wax dara, mais dinaa la muter nga déglu. Li ngay bañ a dégg da nga koy dégg. Mën nga def 1970 000 faux profil. Non, c'est ça, wallahi azim. Mais jigéen bu romb nga wax ak moom dañ lay yàpp, rawatina sénégalaise dafa mën a wax, dañuy nettali. Ñun dañuy nettali, nettali en nous kaña ak jinax moo dee sunu biir bi. Dañuy wax dëgg, ñu ci bari amuñu bàmmeelu biir. Bindante bi nii sax danga koy wàññi, bul di bindante. Kii mu ne you are very beautiful, oh thank you very much. Yenn golo yeeg dange ni ñooy jéem a di wax ay damaa ñaaw wala dara, mais man ku ma xool xam ne ñaawu ma. Yeah, waaw, maa daax seen yaay ak papa yeeg yëpp. Pour dire vrai, on continue mes amours. Foofa toj. Dëgg bi la ñuy bañ a dégg. Xale day yaru. Bu fekkente ne ci tim maareem bi nga bokk, demal nga wax ko li mu doxalee filmer maamam. Mi ngi may dégg. Soso nee na àndu si tey, àndu si suba, te suy reewande man Soso dama reew ba noble ba toog, ndax duma moroomam te duñ ko seex. Tu captes et vous captez le clic de Soxsoxoor là, de petit jinax baje. Attention hein, mais on ne filme pas sa grand-mère. Basta. Kenn du dalanteeg nii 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 ci kaw réseaux sociaux ay nga war a dalanteeg sa papa. Ànduma si. Malick warul yéeg sax, xale yi di yéeg ñuy waxante, loolu kenn du ko def. Nañ wax ci suuf, point. Mooy dëgg. Ku mu naqari taalal gaz toog ci. Voilà, fi ku si nekk da ngay joxe sa avis, waaye réew ba dof moo tax doo leen tekki. Da ngeen di bëgg a tekki seen moroom di leen romb nii, yàq seen situation. Ku la bëgg ñëw takk si ragal la ne ah moom de filmé woon na fi maamam mu tëñax laayu def nii affaire am di feeñ fii, mère bi duñ la ñeme. Après nga lamb fekk benn kilifa xoolal na la nga nekk xale, mu ne xaaral ma ñëw jël xale bi sax takk ko, fekk yàqal nga sa bopp. Eh, dañuy waxante dëgg. Yenn golo yeeg dàngi ni caga ju sew ji di leen xamb, di leen xamb, caga ju sew ji di leen xamb, di leen xamb ba ngeen yàq seen vie te doo leen ko xam. Mooy dëgg bi. Xale day yaru, xale du filmer maamam di ko balancer kali wala di ko balancer aada baqata wala dara. Sur ce point Malick dafa wax dëgg. Lu tax mu mer, wax na dëgg. Te pourtant parfois Malick day wax, yéen xam ngeen ma ca live kali laa damay yéeg saa su ma neexee ma yéeg.
Wax lu ma xalaat, waaye nii Malick nu mu meree am na si raison. Kenn du filmer sa maam. Yow nga toog, xuloo bi ne kër kur seen kër, nga taal sa téléphone ni di filmer sa maam, di filmer sa baay. Kon yow xalaatoon nga nag jël loolu pour bés nga yàq ji sa baay wala yàq ji sa maam. Eh, on est où là?